Na Amadou Ba day mooy candidat Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle 2024 bi. Tribune yéen kay nan man dëgg la, waaye xanaa ma fàttaleeti rek ne Amadou Ba mii nga xam ne mooy premier ministre bu Sénégal, 17 ci weeru sàttumbar atum 2022 lañ ko tabb ca primature. Xam nga Wolof Njaay dafa naan ko la jox ndékki, bu la diggee añ nga war koo gëm. Waaye ba mii ma ne la daf noo compalu sax as mburu ba cay rax bër mbaalu tàng, ndékki li matul. Kon boo ñu diggee añ ak reer, ñu jox la suñu réew mii, dang ñuy nax. Yéen kaay bi dee média bi naan at Amadou Ba am ko ci bopp réew mi, lajj sur lajj, lajj sur lajj. Amadou lu mu làmb mu yàq, mu dem seeti beneen. Xam nga tey jii diggante daaw ak ren, bu ñu nee Sénégal tey la màngaan gi gën a bëri, tey la faatu yi gën a bëri ci waax yi. Ndaw yi nag amatuñu yaakaar seen réew, jéem a dem bitim réew, yemale faatu wala egg loolee gënal leen toog ci misère gii nga xam ne mi ngi ci réew mi. Te ñu ne Amadou Ba mooy premier ministre, premier ministre boobu ñu bëgg mu nekk suñu président, yaa problème. Tribune ne ma xoolal mbënn mi Ndakaaru moom bu wisee, ma ni la koñ yi taa. Am na ñoo xam ne ndoxu ay ati ati at mi ngi ci seen koñ, suñ la yëkkatee war laa teg feneen furaas. Am na ñoo xam ne bañ leen yëkkatee ba tey ñu ngi ci location ay at, canalisation yi baaxul, ndoxum taw lu ko yóbbu géej ci Ndakaaru jël Jóob Sangomar nga xam ni mooy capital bi jafe-jafe la. Waa biir réew mi moom lu ñu war a wax, Amadou amul saafara ci inondation mi ngeen di dañ koy jox réew mi. Nañ dem. Tribune yéene kaay naan man boole koog réew moo xam ni lépp cher, location diggante daaw ak ren maar day taali, looy lekk bu daan jar 5 léegi mi ngi ci 20, ndox ak courant daal di cher ba jéggi dayoo. Góorgóorlu fi mu toll nii dafa toog di xaar Yàlla ñëw ci kawam. Ngeen ne Amadou Ba mi waxoon mu joyanti réew mi ba lii lépp soppeeku, muy gën di tar, ngeen di jox réew mi aca. Tribune naan pareegu ma de ca gouvernement de combat ba Amadou Ba daf ca lajj. Las Badiane naan dañoo xamul ndaw yi rek. Gis nga ndawuk Sénégal fi mu ne benn objectif daal la ñu am, fenn lañ teg seen kët, mooy fexe ba ña nga xam ne dañoo tële dootuñu leen jiiteeti. El Hadji Talla journaliste naan président Macky Sall daal dafa mel ni ku dóor xeer ci oomam. Bu xale yi naan président Macky Sall du juum, El Hadji Talla naan Sall moo juum kay. Choix ak Amadou Ba bi baaxul, mooy dëgg, dafa def erreur moom président Macky Sall na ko nangu. 24 heures yéen kaay jox kàddu Bougane Gueye Dany, mu naan président Macky Sall mooy ki juumul. Xam nga Sall jéemoon na fi laaj ñetteel bi mandat, sénégalais yi naan ko wax ko seet, yow président Macky Sall boo waxee troisième balaa nga yegg ñoo ngi sa kaw, mu arrière daw deuxième. Fi mu ne nii nag Amadou Ba la teg ngir mu dëggal dëgg dëgg ñetteel bi mandat moom président Macky Sall. Moom jiital gëm sa bopp naan leen waaye yomb na ngir xeex Benno Bokk Yaakaar, nañu def ñaar ba ñett say yoo xam ne yu am doole la. Te nag sunu yaakaar buñ ko wékk ci ñenn ci opposants yi de, muy opposants yi nga xam ne lu ñu am ba fi mu ne nii système bee leen ko may, ndax buñ demee ci ñaareelu wërngal bi deuxième tour, Bougane Gueye Dany na ñoo ñuy war kay ànd ak système ba. Gueye nga naan leen ku leen joxul ndékki di leen dig añ bu leen ko gëm, ñam leen ñu yees ñi ngeen seet. Ndax nag man sama bëgg-bëgg ci réew mi moom moo di teggil sénégalais yi bépp ak jafe-jafe ak naqar boo xam ne am nan ko, fexe ba sénégalais yi tolloo doole seen biir réew, kumba am nday ak kumba amul nday gi jeex ci réew mi, numbelaan néew fi doole doon tooñ jeex ci réew mi, sénégalais yi naan tex tex may ree, nekk Dakar ak dëkk ci biir réew mi tolloo te génn nag feem daal la ñu àndal ci présidentielle bi. Bugaan naan fexe ba la ñuy woote wuyoo ko, lépp lu ñu wax ñu mën caa teg baaraam. Suñu programme bii la ñu yéene suñu bopp, ñu xam ne sénégalais yi ñoom lañ ko yéene. Suñu yéene du lenn lu dul dekkalaat yaakaar ci réewum Sénégal, dekkalaat it yaakaar ci sénégalais yi, waaye tam taxawal ak politique économique boo xam ne du doon ay dige, du doon ay naxee mbaay, lu ñuy gis nii la janoog moom nii jaxaran. L'info yéene kaay naan man en tout cas tasaaroo ga moom jéem nañ ko éviter. Abdoulaye Daouda Diallo nee na day jàppale Amadou Ba, waaye wax ji mooy ndax yegg na ci xolam, ndax Abdoulaye wax na ba jeexal te tuddul benn yoon turub Amadou Ba. Le Point naan coow li mooy dikkaatuk Abdoulaye Daouda Diallo bii président Macky Sall moo ko waral, ndax nag moo ko woo fexe ba mbir mi am. Loo ci man ci déggit, Abdoulaye Daouda Diallo nekkub responsable boo xam ne nangu nab kilifaam yilif ko. Omar Sané, directeur bu modernisation ak équipement rural, di responsable APR ci Turbine yéen kaay naan coalition bu Bennoo samp nañ seen yaakaar ci Amadou Ba, di candidat boo xam ne am na expérience te mën na leen ci génne ci yile élection. Moom directeur de l'agriculture ne coow li mooy responsable yi defub say fexe ba ndam li des Benno Bokk Yaakaar te mooy jàppale Amadou Ba. Critique yéen kaay naan man jiital conseil départemental bu Tambacounda moom Mamadou Kassé nee na ndamuk Benno Bokk Yaakaar daal booloo dong moonu ko mën a may. Xam ngeen élection législative jaar na fi, xiiroo géeg ŋaayoo gi am ci biir Benno Bokk Yaakaar, loolee nag taxoon nañu ñàkk gox-goxaan yu bëri, te bu ñu boolewul suñu doole mën nañoo dal ci présidentielle yi. Moom Moussa Sow njiital COJER ci Le Point.
Point actu naan ndegam Abdoulaye Daouda Diallo moo xool li ko neex ak lu ko naqari ba bàyyi lépp lu mu jàppoon ànd ak président Macky Sall ci dogalam. Ñun ci boppam nañu boole suñu doole fas yéene jàppale président Macky Sall ci dogalam. Aly Ngouille Ndiaye ak Boun Abdallah Dionne. Moussa naan am na loo xam ne buñ ko defee day wor président Macky Sall la, du leneen. Tribune yéene kaay naan maan waxtu wii day waxtu ku ne xool fi nga féetee daal di fay taxaw la. Moom maire bu Malicounda Maguette Sène ma ngay xam le ni ma nga ànd ak président Macky Sall ci dogalam te fas yéene campagnal Amadou Ba ba mu jël ndam li ci premier tour. Maguette Sène naan ca Malicounda 22 ci dëkk dëkkaan yi nekk ci commune bi daañu ko wër, fexe ba 25 ci weeru février bii ñu ne Amadou Ba moo am ndam. Ndax nag Malicounda mooy ñaareelu commune bu ëpp ñu fay yeewoo ci biir ville bu Mbour. Maguette naan dinaa fexe ba askan woowee jox gëdd waaye tam woteel candidat président Macky Sall bii di Amadou Ba. L'Observateur naan li ngeen war a laaj kay mooy président Macky Sall lu muy ruumandaat, ndax ci ayu bés bee ñu génn fexe na moom président Macky Sall ba giseeg Mame Boye Diao laaj sampute sakkan lool, candidature yi tamit sakkan lool ci réewum Sénégal. Laas naan man Serigne Moustapha Sy waa PUR daal dinañu yennu candidature am. L'évidence yéene kaay naan man Serigne Mbuub tamit candidat la ci élection présidentielle bi. Moom Serigne Mbuub, xalif général bu Medina Baye defal ko cay ñaan. Lii ko dijee naan man Abdoulaye Sylla bu Ecotra it candidat la, woote si ses askan wi dem wuy ko. Ndakaaru ci boppam jël combat Abdoulaye Sylla bi daal di koy def yosam. Yéene kaay bi naan maan yàggul dara moom Abdoulaye Sylla day dina génn wax ak askan wi, janoog ñoom, wax ak ñoom ci candidature am bii. Laataa loolu amal nañ ko sargal ay ndaw ak i soxna yu nekk ci Ndakaaru daal di gën a dëggal candidature bu Abdoulaye Sylla bi. Réew mi ko di naan man Abdourahmane Diouf it candidat la, ma nga naan pare naa ci bépp fànn ngir bokk ci élection. Le mandat yéen kaay jox kàddu Seydi Gassama, directeur bu Amnesty, mel ni ku naan ñi ngi sampi ndënd de, waaye Sénégal réew la woo xam ne jaxasoo na lool. Serigne Moustapha Amar borom Thiès ci L'évidence yéen kaay naan maa yor solution bi. Tribune yéen kaay naan leen allons rek. Politique daal nin ko jàppee fi mu ne ci réewum Sénégal doy na waar. Politicien yoo xam ne am nañu seeni bëgg-bëgg bopp day raar na ci réew mi. Nu leen neex mel, soppeeku nu kàkkatar, waxtu wu leen neexee la ñuy wor, fu seen intérêt dem la ñuy daal di tàbbi. Maître Abdoulaye Wade ñamu àndaloon daaw anañu ren. Turbine yéene kaay naan maan gars yi daal fu intérêt yi sakkanee te bari fa, dafa mel ni foofee nag la ñuy daal di wër. Yéene kaay bi des média bi naan maan balaa ngay dem ma xamal la ni Souleymane Ndiaye njiital SAPCO tàqale na yenn bërëbu fajukaay ca Goudomp ak lëndëm, dugal leen ci leer gannaaw ba mu leen jébbalee ay groupe électrogène ak la muy àndal. L'Observateur naan maan daana leel ma xamal la ni waa jii day ndekete da doon mbaraan ab soxna boo xam ne dafa yorub tontine, dik ko takk goo xam ne bu tëddee sax nelaw moom lay gént. Waajaak tontine ba, waajaak tontinu soxna sa, waajaak tontinu soxna sa ba kees ka widd, waaja daal di daw Dubaay bàyyee soxna si.